أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kaolack, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Buluuxul Maraam ci shara bi ñu koy shara.
على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 67 bi, muy numéro 67 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel shara téere Buluuxul Maraam. Ñi ngi woon ci buntu bi aju ci leeral sangu farata, atte yi ci aju, yan ñoo koy waral ak yu mel noonu, ak atteb ku janabaw. Tey ñu jël xadis numéro 5 ci buntu bi. Mu ne an Aïchata radiyallahu anha qaalat kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yaxtasilu min arba: min aljanabati wa yawma aljumuati wa min alxijamati wa min gusli almayiti. Rawahu Abu Dawud wa saxaxahu Ibnu Xusayma. Ba tey al imam Ibnu Xajar mi ngi indi xadis yi nga xam ne dafay leeral yi waral sangu farata, yi koy waral. Njëkk naa indi xadis bu njëkk ba mooy almaau min almaa, pour wan ne la bokk na ci waral sangu farata ndox mu mani yu daal di génn. Daal di indiwaat deuxième xadis bi muy xadis Abi Hurayra ba, ida jalasa bayna shu'abi al arba, pour leeral na la bokk na it ci waral sangu farata sëy fu mu amee, même sax mu ndox génnul, maanaam jëmmi sëy ci boppam day waral sangu farata. Daal di indi xadisu Ummu Salama ba bi nga xam ne Ummu Sulaym moo ci doon laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jigéen koo xam ne dafa gént di gis li góor di gis, mooy muy sëy, gént di sëy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ko waaw, sangu farata da ciy war bu dee ne gis na ndox ma. Moo di ne jigéen it kon bu fekkee ne gis na maniyu, moo xam ci gént la wala ci sëy wala lu man di doon, sangu farata da cay war. Kon yooyu yëpp day leeral ay mbir yoo xam ne dafay waral sangu farata. Ba tey mi ngi ci bunt boobu. Daal di indi xadisu Aïcha radiallahu anha. Xadis bi dafa tudd ñeenti mbir yoo xam ne nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci daan sangu. Xadis bi nag dafa am problème ci wàllu sanad bi. Yenn ci borom xam-xam yi ñu bari ci ñoom dañ ne xadis bi xadis bu wérul la, donte nag am na ci ñu ko wéral, waaye nag ñi wax ne wérul seen wax moo gën a dëgër. Kon liñ jàpp moo di ne xadis bi du xadis bu wér. Moo tax am na ci yu ci ñëw yoo xam ne la gën a wér mooy wëralul du waral sangu farata.
Mu ne an Aïcha radiyallahu anha qaalat, jële nañ ci yaay Aïcha radiyallahu anha mu ne kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day nekkoon na yaxtasilu min arba, di sangu ci ñeenti mbir yi, maanaam ñeenti mbir yi daana ci sangu farata. Minal janaaba, daana sangu farata ci janaaba. Janaaba mooy ki nga xam ne dafa gis maniyu wala mu sëy, kooku moom lañ naan ko janabawu. Loolu nee na daana ci sangu farata. Wa yawmal jumaa, bisub àjjuma it daana ci sangu farata. Moom la ñuy tudde sangu àjjuma, mooy nit ki avant muy julli ji àjjuma mu sangu. Wa minal xijaama, bu daan xijaama wu, xijaama mooy nàmpatal, mooy dañuy dagg dara ci yaram wi daal di muucu deret ju dee ji ba mu génn, fajin woow moom la ñuy tudde xijaama. Nee na loolu it daana ci sangu. Wa min xuslil mayyit, daana sangu it ci bu sangee ab néew, mu sangee ab néew. Kon ñeent yi nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ci sangu farata bu ko defee. Mu ne rawaahu Abu Dawud, al imam Abu Dawud génnee na ko, wa saxaxahu Ibnu Xuzayma, al imam Ibnu Xuzayma wéral na ko. Riwaayatu imam Ibnu Xuzayma nag, riwaayatu Ibnu Xuzayma moom dafa wax ne yonent bi dafa wax ne maanaam dañuy sangu ci ñeenti mbir, dañuy sangu ci ñeenti mbir. Kon nettaliwul ne lii jëfi yonent bi la, waaye dafa wax ne yonent bi dafa wax ne ñeenti mbir yi dañ ciy sangu, te benn sanad bi la. Loolu bokk na ci li ñuy sikke xadis bi, mooy ne ittiraab da cee am, maanaam ki koy riwaaya mukkalul mbir mi dëgg-dëgg. Tay mu ñëw ne yonent bee def, fee mu ñëw ne yonent bee wax. Loolu day wan ne jàppul li muy riwaaye dëgg-dëggi jàpp. Waa ji nga xam ne moo tax ñu ne xadis boobu wérul, Mus'ab Ibnu Shayba la tudd. Kooku nag doonte bokk na ci ñi nga xam ne al imam Muslim génneel na leen ci saxiixam, waaye teewul nag boroom xam-xam yu baree bari dañoo wax ne xadisam wérul, dañoo wax ne dafay riwaaya ay xadis yoo xam ne du doon xadis yu wér. Bokk na ci ñi wax loolu al imam al-Dhahabi. Moom Mus'ab Ibnu Shayba mii dafa am ay xadis yoo xam ne bu ñoom ñi xam xadis dañuy xam ne xadisam bii baaxul. Xadis yooyee nag bii da caa bokk ca yañ ca tuddal ne xadisam yu wérul yi la, bii nii bokk na ci. Looloo tax sax al imam Muslim ànd ak ne génnee na ko, maanaam génneel na Mus'ab Ibnu Shayba mii ci téeréem, waaye génneelu ko xadis bii mii. Te xadis ba mu ko génneel ca Muslim ci même sanad bii la ko génnee, waaye xadis bii nii génneewu ko. Loolu la muy tegtale moo di yëg na ne la ca borom xam-xam ya wax mën naa am moom la dëgëral, looloo tax nanguwu ko génnee. Waaye laa bu doon ne gisu ca dara kon dana ko génnee. Ña gën a xam xadis daal ku mel ne al imam Ahmad ak ñu baree bari, ñoom ñëpp dañoo maasa dëppoo ci ne xadis bi du xadis bu wér. Fii nag yim fi wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ci daan sangu, bu njëkk bi mooy minal janaaba, boobu moom borom xam-xam yépp dëppoo na ci, te li ko seede ci xadis yi bari na. Ñaari xadis yi njëkkoon na paase yooya yu ca leer la. Bi mu wax ne wa yawmal jumaa, moom la ñu tuddee sangu àjjuma, boobu it am na xadis yu koy seede, danañ ci ñëwaat. Muy sangu àjjuma gën ci àtte bi ndax lu war la wala dañ koo sopp, waaye moom bokk na ci yi nga xam ne day tax nit ki sangu. Léegi nag àtte ba foofu la boroom xam-xam ya wuute, waaye comme que mi ngi ñëw duñ ci xóotal lool, dañuy bàyyi ba mu agsi. Ñetteel ba mu ne wa minal xijaama, mooy ci nàmpatal. Fu loolu nag xadis bi lañ gis ne moo ko tegtale, te xadis bi liñ wax mooy wérul. Comme que nag wérul, te fii rek moom lañ mën a sukkandikoo ci ne xijaama day waral sangu farata. Kon nag la ñuy wax mooy kon day dellu ca cosaan la, mooy ki xijaama nga xam ne daa nàmpatal, bu ko neexee day sangu, bu ko neexee du sangu.
Maanaam mbir mi lu dagan la, waaye diisul wax ne dañ koy sopp ci moom, waxantuma laa nañu naan dañ koy waral ci moom, ndax kat xadis bi koy tegtale wérul, muy xadis bi kese. Buñ gisaatoon feneen fuñ ko mën a sukkandikool nag, boobaa moom dañuy sukkandikoo ca foofa, waaye comme que fii rek lañ gis, kon day dellu rek ca cosaan la, mooy lu dagan. Wa min xuslil mayyit, ak sangum néew. Sangum néew foofu it jàlloon na atte boobu, xadis ba ca aju jàlloon na bañ tollee ci yi yàq njàpp. Masala boobu it détaillé woon nañ ko, leeraloon nañ ne li gën a wér moo di ne sang néew nekkul ne luy waral sangu farata la, waaye dañ ko ciy sopp. Maanaam ki sang néew bi du war ci moom mu dem sangu ci farata, waaye nag dañ koy sopp. Bu ko defee loola mooy la gën. Loola détaillé ca aju tuddoon nañ ko bañ ca tollee, kon du jaraan ñuy yaatalaat ci kii yooyu, ndax dars yi maanaam luñ ñëw rek, luñ weesu rek du jar ñu ci baamuwaat. Ku ci bëgg a leerluwaat day delluwaat ca kaset yooya. Kon loolu mooy li aju ci xadis boobu. Xadis bi ci topp mu ne an Abi Hurayrata radiyallahu anhu fi qissati Sumamata bni Uthal indama aslama wa amarahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam an yaxtasil, rawahu Abdurazaq wa asluhu muttafaqun alayhi. Xadis bi daf koo andi ngir wane ne bokk na ci waral sangu farata mooy nit ki dugg ci lislaam. Nit ki dugg ci lislaam, maanaam ak kéefër nga jóge ci, loolu day waral sangu farata. Nga xam ne ab yéefar buy dugg si ci lislaam dañ koy digal mu sangu farata. Dalil bi mooy xadisu Abi Hurayra bi, mu ne an Abi Hurayrata radiyallahu anhu, jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu fi qissati Sumamata bni Usal, ci qissab Sumama Ibnu Usal. Kooku Sumama Ibnu Usal kilifa la woon, moom ñi ngi koy wooye Sumama Ibnu Usal Ibnu Nu'man alxanafi, moo doonoon kilifa waa Yamaama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa masa yónni ay gaay ñu dem ca côté Najd, ñu jàppee ko foofa. Am na yeneen kii yu wane ne biñ koy jàpp dafa doon umra ji. Xam nga ne yéefar yi daa nañ umra ji. Ñu jàpp ko foofa, biñ ko indee ñu yeew ko ci ab poto, ci potoy jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di génn, daan ne ko Sumaama, ah, lu nekk fi yow mooy waxal, ndax da ngay dugg ci lislaam wala déet? Ah, mu ne ko man daal aw yiw a nekk fi man, bu fekkee ne ray nga ma, ray nga, da nga ray ko am deret de, mooy ko xam ne ay nit ñu bare nekk ci ginnaawam ñoo xam ne ñu ko mën a fayul lañ. Waaye bu fekkee ne nag baaxe nga ma bañ maa rey, kon de da nga baaxe koo xam ne kuy sant la. Bu fekkee ne it da nga bëgg alal, laajal ñu jox la. Yonent bi saa sallam bàyyi ko foofu ba ca ëllëg sa mu rombaat ko, laajaat ko lam ko laajoon, mu tontu ko lam ko tontuwaatoon, mu bàyyiwaat ko fa ba ca ëllëg sa yonent bi laajaat ko, mu tontuwaat ko lam ko tontu woon, mu ne yeewi leen ko. Bim ko yeewoo biñ ko yeewee, Sumaama daal di dem ba ca ab tool, mu daal di fay sangu. Bim sangoo mu daal di ñëwaat ci jàkka ji, daal di ne ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, mooy daal dugg ci lislaam. Daal di wax yow yonent bi day amul kenn koo xam ne moom laa gënoon a bañ ci kaw suuf ci yow, waaye tey jii de yow laa gën a bëgg ci kaw suuf. Amul jenn diine ju ma gënoon a bañ ci sa diine ji it, waaye tey ji sa diine ji laa gën a bëgg ci diine yi. Xadis boobu ñu daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan ne ko sa gaa yi biñ may jàpp daa fekkoon may umra, maanaam dama doon umra ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy digal mu daal di dem umra ji waat, donte nag umra bi muy def du bokk ak bu njëkk ba. Bu njëkk ba ci kéefar la nekkoon, léegi nag dugg na ci lislaam. Kon nii yonent bi umra moom lay umra, bokkut ak Na yéefare yi umra. Bi mu demee di umra ji ba dugg Màkka, waa Màkka gis ko, am ko ca ne ko: yow de daa mel ne da nga génn, maanaam sa bawta mooy da nga dugg ci diine kii nga xam ne, maanaam génn daal li mag ñi nekkoon, dugg ci diine ñii. Mu ne leen: déedéet, waaye man dama jébbulu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jébbal sama bopp Yàlla. Te nag maa ngi waat ne na ngeen xam ne Yamaama moom aw fépp dugub duutu leen ko fa amee moom, mbate yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen digal, moo ñu digal ñu bàyyi mu ñëw. Te Yamaama foofu ñooñ dañ fa daan jëlee seenu dund, ñoom waa Quraysh. Tey nag kilifa ga dugg na ci lislaam ba pare déclaré leen ne leen fépp dugub moom duutu leen ko jot, xanaa yonent bi digle ci, nee nañ leen ko jox. Xadis bi mu ne indama aslam, ba Sumaama moomu duggee ci lislaam, wa amarahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam an yaxtasil, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo digal mu sangu. Mu ne rawaahu Abdurazaq, al imam Abdurazaq moo indi riwaaya bii nga xam ne day wane ne daf koo digal. Waaye riwaaya bi nga xam ne moo nekk ci Buxaari ak Muslim moom loola amu ca, maanaam digal gi amu ci. Waaye li ci am mooy kii bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyee, moom moo demal boppam sangu. Yonent bi nag yëg ko daal di ci ne ceel. Kon foofa yonent bi daf ko cee saxal, gis na lim def waaye digaluk ko. Kon nag boo dee xool ñaari riwaaye yi da ngay yëg ne bi nekk ci Buxaari ak Muslim mooy bi nga xam ne mooy bi gën a dëgër, te booba digal gi amu ci. Waaye li ci am mooy yonent bi gis na lim def ba pare bàyyi ko ca. Donte nag am na beneen xadis boo xam ne day gën a dëgëral bii ci beneen histoire boo xam ne xadis boo xam ne Qays ibnu Asim moo ko solo, mu ne dama ñëwal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma bëgg a dugg ci lislaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ma ma dem sangu ci ndox ak sidéem, mooy sidéem booba mooy remplacer saabu. Xadis booba it wér na. Li tax al imam Ibnu Hajar indi xadis bi mooy wane ne kon ndeke boo dee ne da ngay dugg ci lislaam day war ci yow nga sangu farata. Loolu nag boroom xam-xam yi dañ cee wuute, ñenn ñi ne day war nit ki sangu farata buy dugg ci lislaam, sukkandikoo ci xadis bi ak xadisu Qays Ibnu Asim boobu. Ñenn ñi ne déedéet du war, waaye nag lu ñu sopp la, lu ñu sopp la, sukkandikoo ci riwaayatul Buxaari yi. Waaye nag foofu wax ne ñàkk a war gi mooy li gën a dëgër, waaye nag def gi moom lu ñu sopp la. Mooy ki nga xam ne day door a dugg ci lislaam na dem sangu farata, daal di ñëw wax ashhadu an la ilaha illa, waaye bu ko deful woon it nag duggam ci lislaam dana wér. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل، واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول، واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي في اطراح الرفد لا تبغي النحل، فهو عنوان على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي صرت في رقها أولى فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قولي لك.